Waaw kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi taxaw ak sëñ Amidou Mbacke, muy kilifa gu ñu ràññee, kilifa gu ñu xam, kilifa gu baax, bokk ci dëkk bi, nekk doomi soxna, waaye itam nekk ci waaru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, bu jiital benn daayira bu mag, daayira bu rëy, daayira boo xam ne ñu ngi leen di wax Asxaabul Janna, muy daayira boo xam ne ràññee nañ ko bu baax ba ci wetu keppaaru liggéeyal Soxna Jaara Buso. Loolu nag, kaddu yooyu nga xam ne moom la sëñ Amidou Mbacke war a yëkkati, war a wax ci diggante bi nga xamante mooy daayira Muxaddamatul Xidma ak waa Asxaabul Janna, ni nga xam moom la ñu amee alaaka, seen relation ak seen dundin ak seen jëfin, bu ñu am yëg-yëgu mën leen a woo ñu fekk si li nga xam mooy liggéey bu sel bi nga xamante ni ndigal la bu jógee ci sëñ Mountakha Bassir. Bisimilah, sëñ Amadou Mbacke.
Auzu billahi mina seytaani. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp rek. Di ndokkeel bu baax sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral ko, baagale ko ay yéeneem ci lislaam ak yéeneem ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim. Di siyaare baax sunu bokki bopp yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, di waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital al imam Cheikh Hafiya Bousso ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Muy daayira boo xam ne mbooleem waa dëkk bi ñëpp ngi ñu bëgg ñi bëgg lu baax, ñëpp ngi taxaw di rafetlu seenub liggéey ci liggéey bu matale bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci barab bu tedd bi di Touba, rawat na barab bu tedd bi ci jumaa ji ak lépp lu ko wër, ci lépp loo xam ne yelloowut ak moom, lépp loo xam ne yelloo na ak barab itam ñu ngi fexe ba loola ñu di ko wane, bu dee lu bët war a tege la wala loo xam ne lu ñu war a mën a dégg la, lépp ñu ngi ci def seen yitte ak seen i taxawaay. Muy ñoo xam ne itam di doomi soxna ñi ko yor ñëpp, di ay bokk, di doomi waa dëkk bi, di ñoo xam ne Yàlla daf leen a baaxee ñu jàng li nga xam ne moom la ñu war a jàng, moo tax ñu mën a taxawee taxawaay bu sell bi nga xam ne moom la ñu taxawee. Ñu woo fi nag seen bokki bopp yoo xam ne ñoo bokk liggéey bi, di waa dayra Ashabul Jannati hum fiha xaalidoon, di dayra boo xam ne mboolem yëngatu yi ñuy yëngatu yu jëm ci Poroxaan ak ci biir dëkk bi ñoo koy ànd, ndax njaboot gii ak njaboot googu genn lañ. Njaboot gi itam ñu ëpp ci biir njaboot gi, ci biir njaboot googee lañ bokk. Ñu bokk benn jubluwaay, bokk yenn yëngatu yu ñuy yëngatu. Li leen yitteel mooy tasaare lislaam ak tasaare xam-xam ak tasaare itam njàngalem Cheikhul Khadim, wane ko ak liggéeyal Serigne Touba, te xam li nekk ci liggéeyal Serigne Touba ci ay njëriñ. Moo tax ñoom waxtu nekk ñu ngi yëngatu ci barab yu wuute. Ñi nekk fii di ci yëngatu, di ci jubloo liggéeyal Serigne Touba, nekkaat ci yeneen barab di fa yëngatu, di fa jubloo liggéeyal Serigne Touba, ngir rek lépp rek bëgg lépp gën a gëndaloo, gën a yaatu. Moo tax ñu am yëg-yëg ci liggéey bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci waxtu wu nekk, waaye rawat na bu ñu agsee ci weeru tedd wi di saxu Ramadan al mubarak, muy weeru màgg, di weeru alquran, di weeru ngëneel, di weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala ci la wàcce alquran, di weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi ngi ci dëxëñ génn guddi goo xam ne moo gën weer mboolem guddi weer yëpp, woo xam ne 70,000 at yoo xam ne guddi gi amu ci genn guddi gi moo ko gën. Muy loo xam ne nag ñoom weeru yëpp ñu commencé di ko dundal di lele, te ku xam li nekk ci lele xam ne cër bu mag a mag, fay gu rëy rëy la ci sunu borom subhanahu wa taala dige. Moo tax ñu am yitte ak yéene ak bëgg a liggéey ak bëgg a liggéeyal jullit ñi, te xam li nekk ci liggéey jullit ñi. Waaye yéene nag waa daayira Ashabul Jannati aw yiw, moo tax ñu woo leen fii. Kon ñoom itam ñi ngi àndandoo di yëkkati seen kàddu ci turu Cheikh Mahamadul Fadal Bousso mi nga xam ne moo leen jiite ak mboolem ñi ñu bokk liggéey yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sunu borom taxawu leen te sàmm leen te àggale leen seen yéene ak seen mébét, ci jotal leen ci ngërëmal Serigne Touba ci barke Cheikh Abdou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Amit, kaddu yu rafet na, kaddu yu faso, kaddu yu murite, kaddu yu taalibe yoo xamante loolu lañu seen woon. Kon ñu ngi leen di gën a dalal bu baax a baax, di fas yéene ànd ak yéen saa su nag waxtu ni ci ndigal loo xamante ni am nañ ko rek, ñu fas yéene ko yaatal bu ngeen mën a bokk ci biir liggéey boobu incha allah. Jërë ngeen jëf ci seen taxawaay bu rafet bi, jërëjëf.